Kon yéen ay dëkkandoo Youssou ngeen?
Waaw waaw. Youssou Lakum a ngi dëkk fii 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 fee.
Ah, macha Allah.
Fee la Youssou Lakum dëkk.
Youssou nag sama xarit bu baax la.
Ndeysaan.
Di ko fekk Allemagne, muy nit bu baax.
Ah.
Di ñëw Paris di ma fa fekk. Vraiment sama nit la, sama grand la. Mais yéen, Yàlla na leen Yàlla fay. Bu dul woon ak yéen, damay sonn, xam nga damay géej Dakar.
Ndeysaan. Ah, kon yow Europe nga ne?
Waaw waaw waaw, Europe laa nekk. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien. Yow day tubaarkàlla, da ngaa jekk. Mun naa am sa numéro?
Ah waaw, jëlal keñ.
Ah.
Waaw waaw, jëlal.
Ah pardon, dañ may woo.
Waaw.
Allo, oui. Waaw tata, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Waaye ça va bien, merci. Baal ma de, démb ñëw naa démb ci guddi. D'ailleurs dama programme woon ñëw kër ga sax, mais dama guddee wàcc. Avion bi moo tardé, di ku moo tax gisoo ma quoi. Voilà, mais xam nga lan la ñuy def? Ça va, elle va très bien. Léegi man dinaa la rappeler parce que dama nekk ci yoon nii, je conduis. Après dinaa la woo. Merci beaucoup.
Kon yow Europe nga ne?
Waaw waaw, Europe laa nekk, mais j'aimerais bien am sa numéro.
Jëlal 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 jëlal, da ngay jël. Dégg nga, jox ko.
Sa mag la.
Jox ko.
77.
Nit ku baax la, xale bu maanoo ngi nii.
650 37 16.
Ok.
Waaw waaw.
Merci beaucoup.
Jëlal.
Xam naa dinaa la woo. Comme ça incha Allah ñu gisante gën a yaatal bu soobee Yàlla. En tout cas neex nga ma trop.
Sax ñu invité la kër ga, ataaya am bien.
Ah waaw waaw, ataaya café Touba ak mbiskit rek. Kii murid la.
Loolu dina ma neex.
Café Touba ak mbiskit rek. Foofa toj.
Merci beaucoup.
Ndeysaan.
Loolu dina ma neex vraiment.
Waaw, kontaan nañ de.
Kon ñu def noonu.
Kontaan nañ.
Ci kanam rek lañ jëm.
Waaw, nuyu leen ma Youssou lu bëree bëri.
Kontaan naa de.
Jaajëf.
Merci.
Wóor na Yàlla ku baax.
Jaajëf.
Kontaan naa trop.
Merci beaucoup.
Wóor na Yàlla, kontaan naa trop.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay.
Merci.
Soyez bienvenus à la pays. Jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay.
Salaamaaleykum.
Mon amour.
Ouais, bébé, comment tu vas?
Nam naa la.
Tu vas bien, naka Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, merci. Toogal.
Naka liggéey bi?
Mu ngi ci kawam.
Ci loolu ne?
Maa ngi nii rek, nekkuma ci dara.
Man daal aéroport laa dellu woon.
Di def ay affaires.
Sinon?
Ça va.
Waa bébé.
Oui, mon cœur.
Man de maa defaral sama bopp ndékki.
Ah yow kat ba may dem yaa ngi nelaw rek di xaram xaram yi metti.
Non, da nga bëgg a liggéey trop.
Non.
Xanaa bu ma ñëwee nga war a pause.
Ay waay bébé tamit su ma posé du baax de boutique bi.
Mais kontaan naa nag, ça se voit que ne bagage yi may yónnee vraiment.
Waaw, franchement gis nga de yëpp yaa fi jaar moom, macha Allah, boutique bi moom ça va.
Yaa ngi koy toppatoo.
Wax dëgg Yàlla. Waaw yow moom présenté wu ma la sax sama employé yi.
Waaw, employé yi.
Ndey, xanaa nga xam Ndey?
Ndey.
Ndey.
Mais wax nga dëgg, Ndey la.
Jëkkër.
Ndey, mais Ndey la. Oh, mais Ndey.
Da nga ko xam.
Sama jànku yaay la woon.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, être humain.
Waaye dimbale ma, damaa xamoon ne jëkkëru Sadio la.
Nit a lëndëm.
Sama
Une fille vraie, une fille brave. Yow dégg yow ay être humain, nit a lëndëm. Yow dégg kon yow sa jëkkëru patron moom ngay do baraarante. Mais kay stop di ye sàq bi nga sàq bi mu dugal vitesse gis nga mi raay sa loxo ngay raayante rek mu waay sama ndey way yow sa jëkkëru patron ndeke yow bon nga.
Eh, kii di duul.
Yow mindaan nga.
Kii day duul. Yow xanaa yaa xamul góor yi, kii di duul.
Ndey ndey lan la.
Yaa ma gën a xam yow, may ma jàmm, dégg nga.
Jàmm kay ñun ñëpp lañ koy may, man surtout man mii si kër gi man ngi ni gën a may jàmm mbaa ma kalaate lépp.
Yow moom.
Yow moom.
Ah.
Awma say wax.
Ah.
Mais instant yi ñaawa daa génn talaguma la.
Eh.
Xamante nañ maa yow.
Eh. Jàmm man la paix.
Xoolal, may ma sama jàmm, dimbali ma de, dégg nga.
Kalaat maa day am saay su ne. Eh kalaat ma.
Am di.
Waaw.
Looy def ni?
Eh.
Yow nee naa la ba sonn, xam nga lu ñu sekk ma ak yow. Nga dem uti client andil ma ko, ma jël li may jël jox la ko. Comptoir bi fii amoo loo fi def. Bu fi taxaw sax naa daa ngi wax ak client.
Génnal.
Oh.
Sors s'il te plaît.
Daa pari la classe.
Non mais Amdi génnal.
C'est la classe. Daa pari. Yóbbaaleel boobu waay.
Ndax xam nga ne sa coono jeex na. Yow lu la naqari woon lépp dina la mujjee neex. Xam nga lan laay def? Yow jox ma feu vert rek. Dama la bëgg te dinaa la ko woon ba réew mi yëpp xam ko. Gis nga CDA? Non, ëpp nga ko employé. Yow sa coono jeex na fii, jeex na nga fii. Bitig boobu bii laa lay ubbi. Barke alxuraanu karim. Mu doon ndey
Meroon naa waaye wàcce waat nga.
Ndey japari.
Barki Yàlla.
Barke alxuraan.
Loolu neex na.
Yow daal jox ma caabi ji ma bëggal la ba réew mi yëpp xam ko. CDA ëpp nga ko employé yow tamit nag.
Man poids lourd laa de, du ma poids léger de.
Waaye yow xoolal lu la metti woon lépp dina la mujjee neex. Génnal nii ma xool la.
Ay. Baax na ba mu sotti.
Xale yi moom ay jàmbaar lañ. Tissu yi tamit lépp normal. Xale yi moom ay jàmbaar yu wér lañ. Wax dëgg ne Yàlla. Dia. Dia, kontaan naa nag Dia. Ba voyage bi sonalu la?
Ça va très bien, ça va.
Ah.
Mais Amdi.
Waaw.
Bëgg naa ñu waxtaan quoi. Ndax ubbi naa enquête ci yow te xam naa yaay kan.
Man mii. Man mii enquête.
Waaw. Jaay nañ ma sa kaset, xam naa lépp, xam naa yaay kan. Léegi nag ñaari mbir moo am.
Waaw.
Ngay téye sa gémmiñ gi. Ngay wax rek ngay def. Dama bëgg nga ne pat. Ñu doon ay gaañ, jàmm na ñooy. Defoo ko bitig bii. Non seulement dootoo fi dugg, waa da nga koy araamal. Ndeye Gueye li ma séq ak moom bés bu ko CDA yégee mooy que ne sa jàmm ci bitig bi jeex na. Non seulement dootoo fi teg tànk, mais réew meeg li muy rëy sama loxo bi. Fi ngay fréquenté fépp fooy lijjantee xam naa ko. Soit nga ñëw ñu doon ay gaañ doxal, defoo ko, ma tëj robinet yi. C'est à toi nag de choisir.
Xam nga monsieur Dia, nit doo xëy rek accusé ko loo xamante ne amul. Da nga def ci man enquête. Def ci man enquête, ñu nga xool samay noon, ñu enquête la ci man. Déglu rek, déglu, da ngaa wax ma déglu la monsieur Dia. Da ñoo fekk fii sécurité gi nekk ci bitig bi yëpp maa ko téye. Waaye man moo doon tàppe, yaakaar naa ne kon heure bi kenn waxatu ko. Man damaa mos a téye sama làmmiñ te doxuma ci loo xamante ni tey jii moom mooy loolu noonu. Du ma wax, du ma nettali lu yàq sama der nag moom. Surtout booy bi nga xamante ne mooy toog ci comptable bi. Sa jarabaat bi.
Waaw, defal
dégg nga, kooku ancien agresseur la boo xamante ni yéen xamoo leen ko.
Na ngeen def?
Ñooy fi rek.
Mbaa xaaru leen ma lu yàgg?
Non, non.
Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Ani parfum yi?
Parfum yi nga jël si woon. Ndeye, joxal ma ko commande yi. Ma fi bàyyi woon sànq trois parfums yi.
Waaw, parfum yi fii laa ko tegoon.
Fi nga ko tegoon. Modou Mbaye, gisoo parfum yi fii? Ñetti parfum yi Ndeye génne woon rek.
Si, si, je me rappelle bien. Ma parce que ba may génn maa ngi koy bàyyi fii ci kaw.
Fii la nekkoon. Xanaa dafa am ku fi ñëw sama ginnaaw.
Non, ñëw fi.
Waaw.
Day seetal bu baax.
Dama tamit génn ma ci biir.
Parfum yaa ngi nii sac bi. Waaw, ku moom sac bi?
Sac ba.
Waaw, sac bi Amdi moo ko moom.
Amdi, Amdi meen.
Nopp dalooti na. Ay waay, te waa yuuxu lii lu mu doon.
Sacré Amdi.
Dox rek ngeen di def, dox rek. Barke Rasulaay, dox rek, dox rek.
Teyal, xaaral. Xaaral ma libéré kii parfum yi ba pare mu dem, xaaral.
Madame, ñoo ngi jégalu ci incident bi.
Modou Mbaye, defaral ko reçu bi. Wala da nga ko joxoon reçu sànq?
Non, dagaloon na ko facture sànq.
Ok.
Mooy gel bi ñëwoon sànq.
Waaw. Ma chérie.
Merci ma chérie.
Merci.
À la prochaine.
Ok.
Merci. Ok. Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Amdi, Amdi, Amdi. Parfum yi fii laa ko teg man, maa ko fi teg man.
Waaw, waaw, waaw.
Man.
Waaw, waaw.
Man jeeg bi maa ko fi teg.
Waaw, waaw.
Parfum bi maa ko fi teg man.
Waaw.
Man jeeg bi.
Waaw.
Amdi, lu dugal parfum yi sa saak?
Yow waxal waay, yow dimbali nit ñi. Am yow sa jikko bi da nga ko war a bàyyi.
Gis nga nag man, déglu ma fii.
Non, nday tey amul dara lu ma si wax.
Madame Dia, déglu ma, waa déglu ma wax.
Dafa ëpp.
Madame Dia.
Yow yaay ka laajuma la.
Xaaral ma dugal sama téléphone fii sax balaa ma koy yóbbu.
Mais ndey dañu war a lijjanti am di gis nga dégâts yi mi
Waaw, mais xam nga li yëpp photo kan la? Yow la.
Non, non, am di dama négo am di.
Dafa ndànk.
Laajuma la.
Non privé am na de.
Ma ne laajuma la lii lan lay de.
Non privé am na.
Yow ba pare am di danga may
Kan moo fii sa noonu privé?
Noonu privé, noonu privé, dafa ndànk, dafa ndànk, noonu privé am na.
gàcceel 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 am di xoolal client bi taxaw. Mais yow kañ ngay changé? Doo changé.
Sac bi man léegi def leen nag, man su ma doon sàcc, man su ma doon sàcc
Nga ne la léegi soo doon sàcc.
dinaa jël sama sac bii def ci parfum. Da ngay xool logique rek, def ci parfum.
Am di noppil. Sàcc moo tax nga dugal ko sa sac bi, sac bi ngay sànni sa xaj.
May ma, waaw, may ma jàll, may ma jàll, may ma jàll, may ma jàll.
Ki dafa yabaate.
Maa ngi xaar ba nga sànni sa.
Gis naa ku ñàkk jom ba tey, waaye musuma moom chaque jour gàcce nga may teg teel sa saag bi.
Eh yow amoo loo wax. May ko rek dafa jara rey waay yow. Am di xoolal déglu ma naxuma boutique bi.
Eh madame Dia, maa ngi ci biti.
Boutique bi eh wuy ma, wuy ma, déglu ma fii nii boutique bi tegal sa tànk. Di ma gàcceel foo toll yow avancé nga dem waay yow. Kii maa ko jëppi rek. Tem jikko bu bon bi nga yor.
Yéen booy yéen.
Ah Modou génne na génn, na
Eh eh
Wi ma kaay ma la.
génn, na génn.
Kaay rek sa yaram bu bëri. Kaay wi ma
Xoolal na am di génnal boutique bi.
eh, dafa ndànk ma wax
wi ma génn fii naa bi jàpp si rek. Waaw, kaay
Eh génnal boutique
la, dama lay wax déglul rek, déglu ma, dama lay wax déglul.
kaay. Waaw, kaay ma wax la kaay. Xoolal xoolal. Boy, génn.
ma ne nga génn laa wax.
Eh moo eh booy da ma am eh.
Am di génnal boutique bi waaye.
Waaye génnal fii sëñ bi. Yaa moom nit ñi.
Ay yow. Mais am di moo yëbaate te mën a toroxal nit ci kanamu nit ñi.
Léegi xoolal sa place foofu la boo indi client foofu nga yem ak moom, dégg nga, client bi dugg yow nga taxaw foofu.
Kii du changé.
Waaye man dama laa faale raa de wéy
Après 75 francs yi lay jox ñu
Moo di kii bu ko topp waaye. Kii bu ko
go raa de wéy.
jox la ko.
Yow yaa gën a défaillant.
topp jaru ko sax.
Bàyyi.
Jaru ko tëjal na dem yoonam rek kii kay nañu abal rek.
Li nga bëggoon am nga ko, raa de wéy. Waaw, man faalew ma leen ak seen bitig bu bon, man faalew ma leen. Waaye go waaye yow waaye.
Avancé nga dem.
Waaye yow nit nga. Yow defal ni tuuti. Est-ce que yow nit nga?
Mais mun naa dem sax.
Eh taxawal.
Non, non, taxawal, mënoo dem. Est-ce que yow gor nga? Ak sa torpedro bi ngay mel ni malmot, est-ce que yow nit nga? Am di, est-ce que xam nga gàcce moo tax nga jeex nii? Est-ce que xam nga ñàkk ngor a tax nga jeex nii? Est-ce que xam nga goree di moo tax nga ngeeru nii ba jeex ba mel ni prématuré? Am di, yaa ñàkk jom. Waaye nag lépp rek yow la, parce que man prévenir noo naa la kii mooy kan. Yow doo gor sax, gàcce gi sëlëm ñay sangu la ah.
Ndey kii barki démb laa ko woo.
Ma
Yow noppi, noppi yow madame Dia, yow noppi, yow luñ jig njaag rek yow yaay njaag, yow noppi rek, yaa ñàkk jom. Am di am sa vergogne.
Ndey kii
Am di mignon, am sa vergogne.
mi samay tànk.
yow noppil am di noppil.
Ñàkk jom a tax. Waaye yow xale bu góor nga de, tu es majeur de et vacciné, demal nga uti liggéey seet loo def, mais pas jël alalu jàmbur. Bàyyi leen bu ñu waxee rek ngeen jël lépp sëf ko gouvernement. Du gouvernement, dem leen ngeen uti liggéey. Kii boo ko toppee da ngay yàqu ndax kii amul jom. Atil place bi moom na la leer ni pare nga fi sa torpedro ngay mel ni mal.
Xam nga kii.
Ah
Kii dafa ndànk rek kii.
danga kaa xam kon. Kon kii xam nga ko.
Pour man client la. Déglu mu jël si ay bagaasam. Déglu moo tax ma ne ko kaay ma jàppale la. Man noonu laa fi ñëwee, xaw ma déglu rek, xaw ma la
Waaw, mais grand.
Xamoo kii?
déglu.
Grand bi.
Yow gis nga yow booy yéen bàyyi leen boo leen demee si bitigu jàmbur yi di sàcc.
Grand bi, yaa ngi cuub sa drapeau de.
Zal noppi bàyyi ko mu di wax.
Déglul boo leen pare di xaw ma saal ko tudd xaw ma boo leen demee si bitigu jàmbur yi di sàcc buñ leen jàppee bu ma ñëwee ngeen weex dunk.
Ndiaye, xamoo ma nga ne.
Noppi yow.
Boo dama lay arrêté ma ñàkk sama ndey sa baay, dama lay arrêté.
Xamoo kii nga ne? Wuy ma waa, xamoo ko?
Xaw ma ko tey, xaw ma
An sama téléphone.
Yaa ngi cuub sa drapeau de.
ko ëllëg. Waaw, kii xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg. Ndey kii xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg.
Am di xamoo ko, xamoo kii.
Buy ay sàcc lañ madame Dia.
Dëgg la.
Waaw grand bi. Mais foo nekk nii? Waaw, mais dugg si instant bitig bi kenn nekk fi te bagage dafa bari. Ñëwal ñu dóor lépp. Waaw. Waaw. Non, instant bi bu la neexee sax gaareel taxi si bunt bi. Gaareel taxi ñu dóor lépp seey. Waaw, aca jox la jële ko.
Xam naa kii du baatu am di, kii baatu Pa Kanka Moussa la.
Ndege kii gàcce du ko rey.
Procureur de tere lii. Ñoo mënee toog sa jarbaatu jëkkër toroxal gi ma toroxal fii keroog, toroxal gi ma toroxal fii keroog di may buux kilifa gu mel ni man nga jiiñ ma sàcc. Kan moo la wax moom jëlul parfum dugal ko si biir saa? Ok, waaw, d'accord.
Sa saak lañ ko fekk.
Kan moo la wax nit jël? Yow gisoo moo dugal ko si de,
Moom nekk fi woon, maa ko yónnee woon.
yaa ko yónni woon. Kan moo la wax ndéygee dugal ko ci?
Ndey non, ndey dugalu ko ci.
Waaw, léegi d'accord, léegi man maa weex dugg.
Parce que maa ngi dañu non, maa ngi dañu génnoon.
Léegi nag xam nga léegi lu ñuy def nag léegi.
Ndey waaw.
Ginnaaw ay jàmm, ginnaaw ay jàmm, longoo neex na trop waaye koo ba mu dem ak mbaggam.
Ah
Man léegi li ma gis xam nga mooy lan?
waaw.
Damay bax fii Xam nga déglu ma, xam nga da ngeen maa dàqoon. Nga woo ma ma ñëw. Maa bi yoon maa jël sama décision ferme. Man maay ba fii. Booy bi jàpp ma, respecté wu ma.
Am di
Ndéygéey respecté wu ma. Fii daj naa fi lu ne. Mbéj ngeen ma, dóor ngeen ma.
am di déglu ma.
Non, bàyyi ma wax tey c'est la jour de la bàyyi ma bàyyi.
Waaw, déedéet déedéet déedéet. Ay, da ngaa neex yow, am ni mosoo bàyyi. Waaw wuy ma, waaw wuy ma, wuy ma, waaw wuy ma, xam nga yow maa ngi yow du ñu déglu ma rek. Déedéet, ñebal, waaw da ngay ñeb nag nga déglu ma tamit am ni.
Nit daal loo koy defal te respecté woo ko nga bàyyi ko mu dem.
Yow ëpp na.
Nii nga def.
Barki yonent bi maa ngi nii toog.
Ayo moo ayo lii ngay teeru jee Moussa Dia.
Ba
Monsieur Dia.
waaw.
Ban monsieur Dia?
Ah, sama waa ji. Monsieur Dia la tudd.
Ah, yow tamit monsieur Dia nga am.
Ah, yow laay toppandoo di moo tax.
Waaw, Moussa Dia la kooku.
Ndey nag tey laay doo xam ne ndey damaa bëgg nakate.
Gis nga.
Ndey ma laa jare nga jël
Aimable.
Suñu xol yee barki yonent bi suñu xol yee bëggante.
Dia. Yii ndey na xoola. Dia teel bu baax.
Ah, mën na teral jigéen daal ku baax la.
Kaay ma wax la nag, ñu sant Dia ñoom ñëpp a yem nag.
Kenn gënu ko.
Oui, am di.
Yee, kenn gënu ko.
Moom gis na sama Dia lu mu ko defal.
Waa
Ah, laaj ko.
bay loxo jabi.
Ah, am ni nag damaa bëgg nga tàggal ma Dia fii foo ne. Jàppari rek.
Waa ja moom nit ku baax la.
Yow jàppari teral la dëkk bi yëpp di ko wax.
Laa ilaha illallah, c'est un homme pur et dur.
Waaw, dafa leer.
Agressif.
Jëkkëru njëkkante.
Mu di fils. Ah.
Waaye man lay wër nag.
Maa ngi ci biir ndey. Carton rouge moom day am fépp.
Waa am ni.
Maa ngi ñëw.
Mais fii nga mel ni dafa neex.
Fii mooy Kafoot yow.
Man bi ma ñëwee ba léegi maa ngi soog a lekk lu ma neex.
Ah, gis nga seen affaire dafa neex de.
Xaw naa réer nag parce que dama gis ñu bind fi K Market.
Waaw, parce que dafa am supermarché moo tax.
Ah ok, macha allah.
Dafa am supermarché moo tax. Moo tax ma indi la fi. Seen yu baax baax moo tax ma indi la fi.
Ah, neex na de.
Seen affaire yu neex moo tax ma indi la fi.
Man daal sa tàmbali gii neex na ba jaaxal ma.
Lii lancement la rek nag, film bi ñëwagul.
Nga ni ma.
Waaw.
Fii laal doon wax, fii mooy Kafoot. Gis nga ko nii. Kafoot mi ngi nii, dafa neex fii, xoolal da ngay xappi, xoolal teet. Waa moo yow gis nga yow nag, gis nga yow, gis nga yow nag, xam nga yow jàngoo.
Am di fii ñu bind K Market.
Lii ñoom dañoo am supermarché, ñoom dañ ciy jaay lépp, ay légumes ak lépp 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 lañ fiy jaay fii ñoom seen supermarché bi.
Waa am di. Waa doone ma dafa am loolu rek, waaye nga naan ma jàngoo lii ma mën a liir bu baax a baax xam lu muy signifié.
Waaw non ah yow kon yow gisoo légumes yi ci peñe ga, peñe gi ñu teg rek.
Waa gis naa ko kay, mais jaaxaloon na ma yii.
Fii laa doon wax, fii waaw waaw ah
Waa am di. Am di. Xoolal kii.
kan
Kii fu mu lay jël borom doog bu dërëm bi. Kii de comme Youssou sama bos.
mo du moom de.
Am di kii.
Yow moo kon yow wéro keene du moom de. Yow wuy ma xoola, man am na yeneen affaire yu ma waroon jënd.
Kii moom
Kaay ñu dem, kaay ñëwal dama le
yow xanaa néew ma ñii lu neex la ñuy jaay dañ.
lu ne dañ dem ñëwaat affaire la, dañ maa woo, dañ dem kaay affaire ñëwal ñu dem, ñëwal ñu dem.
Monsieur bi nag. Am di dafa waa am di. Ñàkkul keesa.
Yow xam nga yow comprendre waaw affaire. Père xaaral, père
Non non non, dama bëgg a xam yow da nga may non
Aja am yaa ngi may gaañ yow looy def nii.
baal ma, xaaral
lan nga may yabee lan.
wuy ma lalaan
Yow bi ma ñëwee lu wax ñëw bi parewul. Récupérer sama xaalis def sa poche.
waa xaaral loolu xaaral ndey 30 000 ma la joxoon anamu
Bàyyi sama loxo.
30 000 yi.
Père, man nga joxoon sa xaalis.
Joxuma la xaalis, moom laa jox xaalis.
Du yàgg nga fee ñëw.
Waa da non dafa ndànk xoola
Te sa gémmiñ.
Man nga joxoon sa xaalis.
yow dafa ndànk, yow dafa ndànk.
Joxuma la sa xaalis.
Man ñaw bi pare na bu yàgg, moom moo fi nekkoon di def man xaw ma ci woon loolu lépp. Man nga joxoon sa xaalis. Joxoo ma ko de xam nga.
Non non, sama xaalis laa soxla.
Waa léegi xaaral,
Waaw kay.
Sama xaalis.
dafa rafetul. Man seen càmmiñ laa, amul lu tax di ngeen may jiiñ sàcc, di may xët, di may génnee, di may def ay affaire, nga may kiitloo yooyu dafa rafetul.
Fàtte loo, waaw fàtte loo.
Da mënuma ko fàtte parce que
Parce que yaa ko def moo tax.
Waaw baal ma.
nday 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 bu ma waxul bul wax.
Waaw man personnellement baal ma. Xanaa day nag dóor ko dóor.
Yow looy wax.
Man bu ma waxul bul wax.
Day dóor yi ko dóor a metti.
Waaw, bu ma waxul rek bul wax. Waaw, parce que man sàcc laa, d'accord, waaye am na ñoo xam ne dañuy sàcc jëkkër.
Ci jëkkër.
Ah waaw, ah am na fi de, am na fii ci bitig bi ci jàppari.
Ci biir boutique bi fii.
Yow keroog bi ñu demee restaurant Keroog bi ñu demee restaurant, ma camouflé rapidement ne la nañ dem rek.
Waaw.
Am di.
Dafa ndànk
Eh Ndey. Ndey.
Eh, doy na yow, lan la yow am di?
dafa ah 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 ah.
Ndey. Ndey, s'il te plaît, may ma Ndey. Ndey.
Am di, yaa ngi sos.
Ndey.
Woo da ngay régler rek ma wax, régler rek ma wax, ma régler te boo mu dóoraatee bi dee naa la dóor arrêt.
Ndey. Baal ma ñaan, may ma. Am di continuer.
Waaw, keroog bi ñu demee restaurant, yaa ngi dégg, ma ñëw ne la profité nañ dem, nga ma la ma ne nañ dem, nañ dem, nañ dem ba ñu génnee.
Bañ demee resto. Waaw. Waaw.
Xam nga lu xewoon? Ndey ak sa jëkkër ñoo fa nekkoon.
Ndey man.
Kii toog oto baag lépp si doxaan ba tey ba sànq si bitig baa ngi toj.
Am di, yow ñeme nga de.
Ndey.
Man sàcc naa parfum de, waaye moom moo sàcc jëkkër.
Am di, yow ñeme
Waaw
Am
nga Yàlla de.
waaw waaw, li jëm si lii.
di, may ma. Am di, may ma.
Waaw, mook sa jëkkër a ngi toj.
Ndey, yaa ma bett.
Am di, yow kañ ngay am gàcce?
Ndey. Ndey. Ndey, bàyyil am di nga wax ak man. Amoo loo wax ak am di.
Dangaa gëm kii.
Gëm naa ko.
Ah,
Gëm naa ko. Damay soog a am confirmation bi rek. Li ma doon dute yëpp dëgg la. Ngeen di woote ay mbindaan ak sama mbindaanu yaay ak nangam. Ndey, yaa may def lii tey.
Mosta am,
Ah Ndey, yow ak fi ma jaar ak yow yëpp, lii de mooy dëmm rey la jaare la.
mosta am, mosta am de.
Waaye nag tey lay jeex ma ak yow. Jugal.
Jóg jëm fan?
Génn boutique bi.
Boutique bi.
Waaye da ngay génn kay
Da ngay génn si biti.
Boutique bi.
ci biti.
Ndey, boutique bi si biti nga jëm.
Li fi am laa fi am. Maa ngi yow ñoo yem.
Ba boobu ñu koy bokk, jugal.
Fii pied égalité.
Nday, jugal nga génn boutique bi.
Toogal, toogal rek yow.
Eh, Am di.
Ma ne.
Toogal, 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 day génn, toogal.
Noppil. Am di nopp. Nday, jugal.
Toogal, affaire la, toogal, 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 toogal.
Nday, ma ne nga jóg. Am di, bàyyi ma. Bul ma gis may nooy nag nga jàpp ni xoola dam benn nooy neex la. Am di.
Génnal ci biti.
Am di, noppil. Man maa mën naa faja sama bopp.
Sàcckatu jëkkër nga.
Am nday, jugal wa.
Maa yow ñoo yem. Du ma jóg.
Waaye nday, da ngay jug nga.
Bàyyi ma. Sa loxo bu ma laal.
Nday, jugal nga génn boutique Eh nday, jugal.
Sa loxo bu ma laal, bàyyi ma.
Jugal.
Waa, bàyyi ma ma jóg.
Nday, eh.
La classe, l'élégance et le raffinement, il n'y a pas mieux que Dia Paris. Une boutique de Paris dans la ville de Dakar. Est-ce possible? Bien sûr, c'est possible avec Dia Paris. Ne vous le faites pas raconter, mes chers. Venez visiter notre structure qui est composée d'une grande parfumerie. Et oui, des parfums de classe pour hommes et pour femmes. Tout pour un bien-être. Nous avons des bazins Getzner qui peuvent être confectionnés sur place, évidemment par nos propres tailleurs, dans notre atelier de couture, des prêts-à-porter et même pour les enfants, nous avons une bambinerie pour servir vos petits bouts de chou. Alors, qu'attendez-vous? Je vous donne rendez-vous au 5 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, à côté de la clinique Rabi. Le numéro de téléphone 00221 33 824 34 56 ou le 77 935 77 55 ou même le numéro de Paris 00 336 63 97 46 71. Dia Paris, tout est nice chez nous.
Jërë ngeen jëf. Wolof Njaay day faral di wax lu ne fàng kenn du ko jeex, njàkkare jaaxle jeex. Ginnaaw ba garab yu gën si garab yi, garab gu baax lool ci wàllum góor ñëwee si mim réew. Ma ne la góor kàttan lañ koy wax, gaa yi xam nañ ko, miin nañ ko, xam nañ garab gi lan mooy efficacité. Bépp góor gu tële, baa góor goo xam ne dafa gaaw a àgg, baa góor gi nga xam ne mësta yëg bànneex, solution baa ngi góor kàttan lay doon. Wàcc ma daan naa la wóorut, ku daan da ngay féete kaw. Garab gi baax bi mu baax kenn mënu la ko wax, résultat bi jooni jooni la. Sénégal xam nañ garab gi, bëgg nañ ko lool. Ma ne la garab gi nekk si biteel bi kenn du ko jaawale, benn la si mim réew. Weddi gis bokk si te ku mos di nga dool. Wooteel gaaw si numéro bi 77 734 26 67, 77 734 26 67. Neexul ba neexul, waaye góor kàttan daal tax na góor yëpp seen kàttan yo.
Nga may charme yëngaloo ma,